فصل في الصلوات الخمس. واعلم بأن الصلوات الخمس فريدة قد وقيت لبسا بالذكر والسنة والإجماع، ومن يكن منها على امتناع.
Kon ñu fàttali ba léegi rek ni ñu ngi ci téere bii di Tasawudu Sixaari ilaa jinaanillaahi dil anhaar, nga xam ne Cheikh Ahmadou Bamba moom moo ko def, muy jàngale imaan ak islaam ak ihsaan. Mu mel ne jàngoon na lan mooy imaan ba toll ci lan mooy islaam. War a ñëw tàmbalee tey nag ci wàllu laab, ginnaaw ba mu la jàngalee julli ak importance bi mu am, te ñu war a ñëw ci wàllu laab. Su ko defee tey tamit mooy tombeek sunu bindu 26, muy 26, dëppoo fii sëriñ bi waxe: faslun fi tahaarati, inna tahaarata ladayna wajabat dikran wa sunnatan wa ijmaan tabat. Wax na dëgg, mu ne faslun li ak teqale la fi tahaarati ci laab. Bunt bi dalay bëgg jàngal laab, laab la lay bëgg jàngal. Mu ne inna tahaarata, naka laab, wajabat war na, ladayna fa ñun. Mu ne laab de lu war ci ñun la, waaw. Dikran ci tudd, muy alquran. Alquran indi na ko moom laab. Borom bi subhaanahu wa taala wax na ne inna Allaha yuhibbu tawaabina wa yuhibbul mutatahhirina. Waxaat na ba léegi ne ci alquran ci jëmmam sax ku yorut njàpp du ko laal, laa yamassuhu illal mutahharuuna. Wa sunnatan ak sunna, sunna yi indi na ne laab lu war la ci ay barab yu bari. Wa ijmaan ak dëppoo ak borom xam-xam yi, sabat goog sax na, borom xam-xam yépp dëppoo nañ ci ne itam laab lu war la. Kon laab lu war la ci ab jullit. Moo tax mu ne faslu li ak teqale la fi tahaarati laab, inna tahaarata naka laab la day wajabat war na la day na fa ñun, dikran ci tudd, muy alquran indi na ko, wa sunnatan ak sunna, wa ijmaan akuk dëppoo, sabat goog sax na. Taarikuha aji bàyyi laab bi xëyri xutrin ci lu dul ngànt, xoqilaa lool xelloof na ko, yuqtalu def na ko rey xaddan reyu gëtan duuna kufrin walif reyu kéebar fanqila xellu. Mu ne ki nga xam ne dafa bàyyi laab, lànk bañ a jàpp daal, ak yi boo waree sangu farata, lànk bañ a sangu farata te amul lenn ngànt lu ko teree def, doo wax ni daa am feebar bu nekk ci yaramam boo xam ne dafa nanguwul ndox wala dara. Nee na kooku des koy rey reyu géttan, waaye duñ ko rey reyu kéefar. Reyu géttan nag mooy rey goo xam ne jullit bu deful la mu war a def la, jullit la waaye daa jàdd yoon ba yoon tëral ci moom ñu war koo rey. Moo tax mu ne taari ko aji bàyyi laab bi xëyri xondurin ci lu dul ngànt, xoqilaa loolu xellof na ko, yuqtalu def na ko rey xaddan reyu géttan duuna kufrin walif reyu kéefar anqila xellul. Idi salaatu ngir naka julli laa tatimu du mat wadaa faw illaa biha dara ci moom laab. Ndax nee na julli du mën a mat lu dul ne nit ki dafa laab. Waaw, nit ki boo doon julli suba ngoon te fekk yoroom jàpp gi, julli googee lu tax mu mën a mat du baax. Kon balaa baax rek sart la ci nga jàpp ba noppi. Kon kay wujubuha waram nga ba daa feeñ na xatan ci lu dog. Kon da ngay gis ne kon laab lu war la. Mu ñëwaat ci bunt bi ci des, ñu jël ci lu toll ñaari bind. Bunt bi dalay soññi ci nit ki jéem a farlu ngir xàmme ay farataam ak i sunnaam te bañ koo sàggane. Moo tax mu ne faslu li ak teqaleel fil xaddi ci ñaaxe ga, alal ijtihaadi ci farlu ga, fi tamyiisi ci ràññale ga, baynal faraidi diggante farata ya wa sunna ni ak sunna ya, wa fi adamil xufooli ak ci ñàkk gaa sàggane anha walif ko. Bunt bi daal dalay soññi ngir nit ki am pastéef farlu jéem a xàmmee bu baax lan mooy ay farataam, lan mooy ay sunna, te bañ ko sàggane. Dala ciy jox nag misaalum koo xam ni daa ñëw ci biiru julli, julli nan ko ko digale, waaye bari rek loolu yoo xam ne des na ca ngir xamul farata ak sunna yi, jëm julli gi sax xamul lu mu doon. Misaalum kooku dala ciy jox, bu ko defee loolu day daal doon ab soññee ci yow miy jàng. Moo tax mu ne inna alladi naka ka nga xam ne daqala dugg na muy tàbbali fi salaati julli ga, wa jaa te dikk na bihaa ci moom julli gi fi Ahsanil hayaati, ci gën ngaa rafeti melo ya. Mu ne waa ji nga xam ne dafa ñëw di julli te ba muy julli indee na ko ci melo yu gën a rafet. Melo yu gën a rafet mooy lan? Mooy nii mu koy bëgg a waxe, mooy bi an yusalliya, ca ba mu julli, kama amar, ni ki mu ko digale, Allahu Yàlla, subhaanahu, tudd naa sellam, bihi, ci moom, ala wasfin, ci aw melo, zahar, woo feeñ na. Loola mooy mu julli comme ni ko Yàlla digale, def ko ci aw melo wu leer nañ, wax na koo gis xam ne kii mi ngi julli ni nu war a jullee, ni ab jullit war a jullee. Moo tax mu ne bi an yusalliya, ci bam julli, kama amar, ni ki mu ko digale, Allahu Yàlla, subhaanahu, tudd naa sellam nga, bihi, ci moom, ala wasfin, ci aw melo, zahar, woo feeñ na. Wa akmala, ta matale na, arukoo rukkoo ya, nga xam ne rukkoo yëpp da koo matale, def ko nam ko war a defee. Wa sujjooda, ak sujjoot yi, sujjoot yi tamit lépp da koo matale, def ko nam ko war a defee. Wa akmala, ta matale na, alxiyaamu, taxawaay, wal qu'uuda, ak jékkuwukaay ya, fu nu war a taxaw taxaw na fa, fu nu war a toog toog na fa. Waaye nag moom bu noppi julli gi da cee xamul dara. Waaw, loolu kon buñ ñëwaatee ci la ñuy jàll. Walam yakun taarika shay'in xad jala minha, nga xam ne julli gi moom bàyyiwu ci dara. Ok, kon mën nañoo taxaw ni foofu. Ñu baamtuwaat bind bi. Fasl, li ak teqale la, fi tahaarat, ci laab. Inna tahaarata, naka laab, wajabat, war na, la day naa fa ñun, dikran, ci Alquran, wa sunnatan, ak sunna, wa ijmaan, ak dëppoo, sabat goog sax na. Taarikuha, aji bàyyi laab, bi xayri udrin, ci lu dul ngànt, uqila, lool xelloof na ko, yuqtalu, def na ko rey, xaddan, reyum géttan, duuna kufrin, walif reyum kéefar, fanqila, xellu na. Idi salaatu, ngir naka julli, laa tatimu, du mat, abada, faw, illa biha, ndara ci moom laab. Julli moom du mën a mat lu ne nit ki dafa laab rek. Kon kay ujubuha, waram nga, badaa, feeñ na, qat'an, ci lu dog. Faslun, li ak teqale la, fi xaddi, ci ñaaxe ga. Ñaaxe mooy soññee, alal ijtihaadi, ci farlu ga, fi tamyiizi, ci ràññetle ga, baynal faraidi, diggante farata ya, wa sunani, ak sunna ya, fii wa fi adamil xufli, ak ci ñàkk gaa sàggane, an xaa, walif ko. Inna alladi, naka ka nga xam ne, daxala, dugg na, fi salaati, ci julli gi, wa jaata, dikke, bihaa, ci moom, fi ahsanil hayaati, ci gën gaa rafeti melo, bi an yusalliya, ca bam julli, kama amar, ni ko mu ko digale, Allahu Yàlla, subhaanahu, tudd naa selam nga, bihi, ci moom, ala wasfin, ci aw melo, zahar, woo feeñ na. Wa akmala, ta matale na, arrukoo, rukkoo ya, wa sujjooda, ak sujjoot ya. Wa akmala, ta matale na, alxiyaama, taxawaay ya, wal qu'uuda, ak jekkukaay ya. Ok, kon buñ ñëwaatee rek toppaat ko incha Allah ak yéen.
الطهارة لدينا وجبت ذكرا وسنة وإجماعا ثبت، تاركها بغير عذر عقلا، يقتل حدا دون كفر فاعقلا، إذ الصلاة لا تتم أبدا إلا بها، وجوبها قطعا بدا. فصل في الحض على الاجتهاد في التمييز بين الفرائض والسنن في عدم الغفول عنها. إن الذي دخل في الصلاة وجاء بها في أحسن الهيئات بأن يصلي كما الله أمر سبحانه به على وصف ظهر، وأكمل الركوع والسجود وأكمل القيام والقعود.